Gii muy sunu boroom dëgg googu di boroom dëgg gi wax ak ñun dëgg gii, lépp lu waay nekk ci dëgg ak neen xam na ko, xam na lépp, mooy moom sunu boroom. Kon nag mi ngi noonu, wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal. Wa ma arsalnaaka, yónni wuñ la yow yonent bi, Yàllaa ko ko wax, illaa mubashiran, ndaree bu ngay bégal ñi gëm Yàlla ca àjjana, wa nadiran, ngay xëppu ñi wedd Yàlla ca safara. Wa qur'aanan, alquran jooju ñoo la ko jox, waaye faraqnaahu, teqale nan ko. Ban la koy wàccee ci yow, dañ koo teqale, faraqnaahu, teqale nan ko, aayatan baadal aayati, xukman baada xukmin, atte ci kaw atte, aaye ci kaw aaye, ak wàccandoowul benn yoon. Faraqnaahu. Lan moo tax nu wàccee alquran mu wàcc laaya par laaya ci ñun? Mooy li taqra'ahu, ngir nang ko mën a jàng yow yonent bi, nang ko mën a sax ala naasi, ci nit ñi, ala muksin, ci ndànk-ndànk. Ala muksin, ci ndànk-ndànk. Lan moo tax ci ndànk-ndànk? Mooy li yafhamu, maanaam ngir ñoom nañ ko mën a dégg. Ndax du yonent bi, ndax yonent bi gis nga xel mi mu amoon mooy xel bu doon 100 xaaj la, 100 xaaj, xel 100 xaaj. Boo demee ci Ihya Ulumi Diin ma ngi koy wax, nee na yonent bi xel bu doon 100 xaaj la, 99 beeg 9 yépp boole nañ ko jox yonent bi. Benn parti bi moom lañ jël séddale nu ko ñun, ci la ñuy dox suñuy soxla. Gis nga lii ñu liggéey li muy yéeme yéeme, avion yeeg lépp, xel ya ko liggéey ak xam-xam ya, 50 benn ba lan séddoo ci lan am loolu, 99 ya ak 9 ma nga ca yonent bi. Xar mi ak leneen ak leneen lu nekk, xar mi mar gi mi xam ne mar na, mu dem war a dem ci teen bi naan, bëy wi noonu, nag wi noonu, loola benn bi ca lañ séddoog moom. Kon kay bu Yàlla dee wàccee alxuraan, maanaam di ko wàccee laaya par laaya, ndànk par ndànk, dafa bëgg ñun li taqra'ahu ala naasi ala muksin. Wa nazalnaahu, nu wàccee alxuraan tanzilan, ak wàccee, aayatan baada aayatin, shay'an baada shay'in. Ci naka? Mooy ci kemtal laayu fañ ko soxlaa. Da benn xew-xew day am, Jibril ni cépp ci kanamu yonent bi ni ko Yàlla ni na xew-xew bi nangam ak nangam lañ ci lañ moo koy àtte. Ba alxuraan toll nii muy toll tey. Moo tax kenn mënta indi benn àtte boo xam ne alxuraan mënu koo siise. Bépp tooñ ak bépp xew-xew bu mën a am rek, alxuraan mën na koo siise. Léegi nag defe naa ne luwaa yi jógee ci ki nga xam ni moo sàkk ñiy tëral luwaa yi, bokkut ak luwaa bi jógee ci ñi ñu sàkk. Déggu leen, luwaa bi jóge ci ki sàkk ñi tëral luwaa yi bokkut ak luwaa bi nga xam ni mi ngi jóge ci ñi ñu sàkk. Waaw, ñi ñu sàkk nag seen luwaa yooyu du continuer, ndax ñoom duñu continuer. Waaye ki sàkk, ñi sàkk luwaa yi, luwaam day gën a dem, du jeex mukk ba àddina di tukki, te luwaa ya mu tëral day gën a leer, day gën a nekk dëgg.
Ndax moom du fi jóg. Li ma lay wax mooy bare na lu ñuy àttee ci tribunal yi, bind ko ci constitution yi, nit ñee ko xalaatal seen bopp. Te bépp loi boo xamante ni bii ni wala bépp àtte boo xam ni article ba ñu teg de ko àtte cim xel la jóge, fokk mu des. Ndax da ngay taseeg bis ku ëpp xel ka tëral loi boobu. Su ko defee xam-xam ba nga rëdd pour war ko ca àtte, doo ko ca mën a àtte. Xawma xam ngeen li ma wax, xawma. Doo mën a fexe ba yeey ko pour àtte ko ca, ndax day am xel moo xam ne moo tiim xel ma rëdd loi bale. Loolu mooy tax léeg-léeg àtte yi, léeg-léeg ñu dugg ci benn àtte duñ mën a fexe ba jeexal ko, ndax kañ ca war a àtte, comme loi xel rekk ko tëral, seen loi yooyu ak xam-xam, moom bu la ëppee xam-xam ëpp lam xel, tënku ca loi ba day jafe. Bokkul woon ak nag ñu teg loi yépp ci kaw alquran. Loo am am xel ak loo rëy rëy ay may, mënoo fexe ba dab alquran. Kon toujours alquran da lay ëmb, da lay mën a juger. Jugement boo xam ne doo am xelum génn ko, sa mbokk doo am xelum génn ko. Tey du jar jël avocat nag. Ba ñu commencé jël avocat yi nag, nga xam ni ak dëgg kay jarul jël avocat. Ak dëgg goo xam ne boroom dëgg gi xam na ko, ki mu séqal dëgg gi xam na ko, fa ñuy dem defal laayi kooku xam na dëgg gi, toog di leen xaar. Loolu kay xanaa jërul jël avocat. Am na foo xam ne nag moom siis ba benn la te avocat amu fa. Siis ba benn la te avocat amu fa. Alxuraan daal a ngoog. Yàlla ne wàccee nañu alxuraan pour ngeen àtte woo ca. Xul waxal yéefari ni leen, ñoom ñi weddi, nee leen aminoo, moo xam gëm nañu bii ci alxuraan, am aw laa tu'minoo, wala gëmuñu ko, wàccee nañ ko ba pare. Kooku xam nga ni ñun lay wax de. Buñ ko gëmee di ci jugé wu, buñ ko gëmul, loolu ñoo ca yem képp. Yàlla moom wàccee na ko ba pare, tëral cay lu am te du ko changé. Inna alladina, naka gaañi nga xam ne oto joxeef na leen al ilma, xam-xam ba, min qablihi, la jiitu wàccuk alquran. Isaa yutla, ndeem def na jàng, alayhim, ci ñoom, yaxiroona, dañuy saggoot, lil asxaani, ñeel seen nenkate, seen bopp ya, seen nenkate yi day njattu tegu ci seen loos wi, mooy saggoot, sujjadan, ngir màggal Yàlla ndax màggug wax ja. Wa yaquluuna, dañuy wax subhaana rabbina, tudd nañu selluk sunu boroom. In kaana, ndeem nekk na, ndax nekk na, ne kaana nekk na waadu rabbina, digu sunu boroom ba, te mooy wàccuk alxuraan ak yónni gi mu yónni yonent bi, nekk na lamaf awalan di luwaa yu ñu war a jëfe. Wa yaqiroona, ñu saggoot ndeysaan, lil asqaani, ñeel seen nenkate ya, yàpp koo ne ñuy jooy ndax xam gi ñu xam màggu alxuraan. Wa yaziduhum, daa di leen di dolli alxuraan jooje, xusuan, ak gën a toroxlu ñeel seen borom. Aaye ji ñu jëm, yonent bi dafa nekk Màkka di ñaan ba yàgg, ci biir ñaanam mu naan: yaa Allah yaa Rahmaan, yaa Allah yaa Rahmaan. Yéefari wokkante daani gaa yi kaay leen déglu, yonent bi ñun mi ngi nuy tere ñu woo ñaari yàlla, te moom mi ngi woo ñaari yàlla, woo na yàlla ju ñuy wax Allah, yor woo na yàlla ju ñuy wax Rahmaan. Moo tax boo gëmul yàlla mënoo muus. Sam xel mën naa yaatu waaye du xóot. Xamoo xel mu yaatu ak xel mu xóot ak xel mu ñaw bokkul. Ñett yi dara bokku ci ak moroom. Am na ñoo xam ne seen xel dafa yaatu waaye seen xel xóotu.
Bala ngaa am xel mu xóot dëgg, fokk nga am ngëm. Moo tax yonente bi yaa insaanu ati rabbaka fa tusama aqilan. Waaye nag wala tusiihi wala boog falaa tusiihi fa tusama jaahilan. Toppale Yàlla ñu tudd la ngay ko am xel, yow doomu aadama. Waaye bu ko mooy kon ñu tudd la ngay ku réer. Léegi nag intellectuel yépp dañ leen a jox beneen côté, waaye ñi topp Yàlla ñu jàng Alxuraan ustaas yi kenn boolewu leen ci intellectuel yi, te ñoom ñooy intellectuel yi. Boo gisee àddina ñuy réer, ñi ñu topp def leen ay intellectuel ñoo waroon a toppe. Léegi nag dañoo fàtte ñi ñu waroon a topp, dem topp ña nga xam ne ñoo waroon a toppe, réer daa di am. Tey fi tey ku doon laaj benn xalaat ci yu baree bare wala yu demee noonu, fa ngay romb imaam. Imaam daal booy tudd rek nga ko soxla ak booy jullee sab néew. Waaye moom it am na fulla ba boo nee putt ci àddina moom la ñuy soxla, boo nee dëngañ wan gannaaw àddina moom la ñuy soxla. Moom ñaari bis yi nga xam ne lu ca xew dañ la koy defal, booba rek la ñuy soxla imaam. Kon kay xam nañ ni mooy waa ji. Comme biñ ne dara ne bu nit nee putt juddu, bala ñu cee am benn xalaat imaam day ñëw. Buñ ko defaree ba pare ba bis ngént li ñëw, imaam day ñëw tudd, ñu door koo sañ a woowe aw tur wa ko imaam tëfli. Su ñu demee ba amatul tur, tudd néew bi ñu tëral ko, imaam la ñuy woowaat. Kon kay war nañoo jox cër imaam, xam nañ ni it mooy waa ji. Diggante boobu nag, diggante boobu koo fi naw ta du Yàlla rek, bis dana ñëw nga xeeb ko. Diggante boobu ñaari tëral yi, tëral ngay liir ak biñ la tërale ngay néew, diggante boobu ah nee naa leen nit dana am ñeenti bulletin, waxoon naa leen ko. Dafa amoon boo juddoo da ngay am bulletin, ah bulletin de naissance, ah naissance la ñuy wax, man damaa jàngul tubaab. Bulletin boobu ngay am nag, da koy nangu wala dañ la koy nangul? Ah dañ la koy nangul, muy benn bulletin. Nga jàng ca école ba am fa ndam, ñu jox la bulletin de note, xaw ma nuñ ah non boobu ñëwagul. Ah am na bulletin bu ñu lay jox bi ngay présenté sa papa. Am na bulletin yoo xam ni dañ la koy jox wane ni yow sa njàng fii la toll ca école ba, am nga note sangam, note sangam, note sangam, ñu boole yépp bulletin de note boobu xam nga yaa ko nangu. Am na benn bu des, nga commencé liggéey, weer dee ñu fay la, jox la bulletin de salaire, muy ñetti bulletin. Mais bul fàtte ne am na buñ la jëkkoon a jox dañ la koo nangul, mais beneen a ngi ñëw boo xam ne encore dañ la koy nangul. Nga dem ba yàgg ngay nangu sa bulletin de salaire, ba yàgg nga feebar benn bis, ñu yóbbu la hôpital, ñu faj-faj mënuñoo faj, faf Yàlla ñëw ak dogalam nga faatu, ñu yóbbu ci marko bi lijjanti këyit yi, daa di bind bulletin de décès. Boobu dañ ko koy nangulam yaa koy nangu? Dañ la koy nangul. Kon bulletin bu njëkk bi biñ lay nangul ak bu mujj bi yépp dañ la koy nangul. Kon ñaar yi nga nangul sa bopp ci diggante bi bu mu la jay ba nga fàtte ñaar yu mujj yi. Benn bu mujj bi ak bi nga jëkk a nangu, ñaar bi bu njëkk bi dañ la koo nangul, bu mujj bi dañ la koo nangul, ñaar képp nga ci nangu. Waaye bul fàtte ni ñeent la de. Ñaar yi nga nangu bu mu la jay mukk ba nga fàtte bi nga biñ leen jëkk a nangul ak biñ lay mujj a nangu. Mi ngi noonu. Léegi nag ñoom ñii Ñu ni yonent bi mi ngi ñaan di wax yaa Allahu, di wax yaa Rahmaanu, te moom mi ngi ni tere ne bu kenn jaamu ñaari yàlla, te moom woo na ñaari yàlla, yàlla ju ñuy wax Allah, yàlla ju ñuy wax Rahmaan, te ñoom mi moom mi ngi ñuy tere lool. Yàlla nag daal di koy wàccee laay ji ne ko ñoom xanaa dañoo dof, ñoom ñiy wax loolu, xul nee leen odoo ñaan leen bu ngeen deewoo yàlla, ñaan leen Allah yàlla, woo leen ko ci baatu Allah, awe don rahmaana, awa don wala ngeen woo arrahmaana, ngeen woo ko arrahmaana ci baatu rahmaan. Woo leen yàlla, ñaan leen woo ko ci Allah wala ci rahmaan ba ci rahim, ba 90 tur yi yeeg juróom-ñeent jeex, ba ca yeneen tur ya nga xamante ni bii ni soob na sunu borom. Ndax turu yàlla yi ni mbindeefi yàlla yi tudd toll noonu la turam yi toll. Asmaaullaahil xusna yi nag 99. Waaye bul fàtte ni micro bii am na turu wu muy sàbbaale yàlla te xamoo. Fépp suuf yi benn bu ci nekk am na turu muy sàbbaale yàlla te xamoo. Lépp loo xam ne shay u la rek mi ngi sàbbaale yàlla te xamuloo ko. Te tur yi ñuy sàbbaale sunu boroom, asaka ji, asaka ji, asaka ji, asaka ji rek xamuñu ko. Mu ne nag ñaa woo leen yàlla ci rahman wala rahim, ayan maa tadon, ci façon tur bu ngeen ko mën a woowe rek na ngeen ko ca woo. Pour mu wax la ne mën nga ko woo ci yeneen tur yi, mu ne fa la woo ñeel na moom sunu borom moomu al asmaau tur ya al husna ya di aji rafet. Kon bu ngeen ko ca woo mu wuyu leen. Jàng ngeen ko, huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliku alqudusu salaamu almuminu almuhayminu alazizul jabbaaru mutakabbir alxaaliqu albaariu almusawiru alxafaaru alqahaaru alwahaabu alrazaqu alfataaxu alimu aqaabidu albasitu alxaafidu ba mu jeex. Ah, bu ci nekk nag boo koy woo la nga soxla te méngoog tur wa nag nga woo ko ca foofu moo gën. Doonte lee yàlla man ngay bëgg a duma nit sax woo ko ci rahim mu wuyu la ca ndax sa yéene. Waaye nag boo bëggan la nga wowoon ko ci muntaqim day moo gënoon a méngoog la ngay sàkku. Xam naa loolu xëy na li ma bëgg a wax da ngeen ko xam. Yàlla ne yonente bi wala tajhar, bul biral bi salaatika ci sa julli, bul jàng alxuraan ca kaw. Xam nga ñi tax mu jublu ci li mu jublu ci loolu mooy yéefari bu ñu daan dégg yonent bi di julli di jàng alxuraan ca kaw, dañuy ŋàññi alxuraan, di ŋàññi yàlla, di ca wax lu jaaduwul. Yàlla di daw ŋàññi googu nag ne ko wala tajhar bi salaatika. Doonte lee am na leneen lu ñu wax nag. Mu ne ko wala tuxaafit, bul suufeel bihaa ci aaya alxuraan yooyu nga jàng, bul ko wax ca kaw ñoom ñu koy dégg, waaye bul ko suufeel ba ñi ci sa gannaaw duñ ko dégg bu ñu dee julli. Dégg ngeen? Mu ne ko xam nga nan ngay def, wabtaxi, na nga sàkku, na nga jublu bayna saalika ci diggante biral ak yalu, sabilan nga def ko muy lu digg doomu. Sabilan def ko muy njàng mu digg doomu. Waxul na nga wax ne alhamdu cant ga lillaahi aji sax la di ñeel yàlla. Alhamdulillahi ngoog aka am doole. Allazi mooy buur ba nga xam ni moom yàlla moom Lam yattaxis mësul jàpp kenn wala dan def ko muy doom, mësul am doom. Walam yakun te nekkul lahoo di ñeel Yàlla sharikun genn aji bokkaale, kenn kuy bokkaaleeg moom fil mulki ci nguuram gii. Walam yakun nekkul lahoo di ñeel Yàlla wàlliyun jenn aji mbàng, jenn aji méngoog moom bu koy dimbali mina zulli ci bu waree wàccee dara, waree toroxal dara. Wa kabbiruhu kenn, wa kabbiruhu na nga màggal sunu boroom. Wa kabbiruhu na nga ko màggal takbiiran ak màggal, te mooy boo ko màggalee màgg na, boo ko màggalul màgg na. Màggal ku màgg ngir bëgg a màgg nag taxut a màgg. Da ngay màggal ku màgg ngir màggam nga, nga doxe ca màgg. Waaye màggal ku màgg ngir bëgg a màgg taxut a màgg. Waaye nag da ngay màggal ki màgg ngir màggam nga, su ko defee nga doxe ca màgg. Mi ngi mel na baaxal ku baax ngir bëgg a baax. Baaxal ku baax ngir bëgg a baax taxut a baax. Boo bëggee baax, dangay baaxal ka baax ngir baaxam nga, nga doxe ca baax yow. Li ma leen tënkal foofu mooy boo doon werd tur Yàlla nii pour falu, taxut a falu de. Waaye werdal tur Yàlla wa, màggal tur Yàlla woo ngir màggu Yàlla képp, bañ caawut dara, loola moo lay tax a falu. Wa kabbiruhu takbiran. Suratul Kahfi ngoog, bismillahi rahmani rahim. Moom day Màkka la wàcc ba mu des benn laaya, waaye nag moom 100 laaya la ak 10, wala 100 laaya ak 15. Alhamdulillah. Alhamdu cant ga ak ku ko mën a sant, ak fu mu ko mën a sante, ak ci ku mu ko mën a sant, ak ci lu mën a tax mu koy sant. Fu santu santoo daal, lillaahi ñeel na sunu borom. Waaw, mi ngi noonu. Ñeel na sunu borom, aji sax la di ñeel sunu borom. Allazi mooy buur ba nga xam ni anzala moo wàccee ala abdihi ci jaamam boobee di ñuy wax yonent Yàlla Muhammad. Moom moo wàccee ci moom male alkitaaba téere ba di alquran. Walam yaj'al te rooful lahoo ci biir alquran iwajan benn dëng-dëng, benn àtte bu dëng. Li ma doon wax a ngoog, lépp a jub. Walam yaj'al rooful lahoo ci biir alquran iwajan benn dëng-dëng, benn wuute wuute, benn àtte bu wàññeeku, benn àtte bu ëpp nekku ci. Lépp xayyiman mbirum nekkam da koo def muy àtte yu jub. Li yunsira ngir na ragalloo, na xupp yéefar yi, baasan ci am mbugal shadidan bu tar min ladunhu buy bàyyi koo fi moom pour ñu weddi alquran. Wa yubashira wa wàccee na alquran ci yonent boobu moom sunu borom, yubashira ngir na bégal almuminina jullit ñi, allazina muy gaaña nga xam ne yaamaloona daañu jëf nag asaalihaati farata ak sunna, ne anna lahum naka ñeel na leen ajran yool xasanan bu mat sëkk. Maakisiina ñuy way sax, te mooy dem àjjana. Maakisiina ñuy way sax fii ca yool bu rafet bu mat boobu abadan ba faaw, te muy dugg àjjana. Wayun sira ngir na waar allazina gaaña nga xam ne xaaloo wax nañu, lan lañu wax? Nee nañu itaxasa jàpp na allahu Yàlla wala dan doom. Yàlla nee na ñooñu dafa wàcce alxuraan pour ñooñu génnee ci seen wax ja, waaye gis nga li leen Yàlla tegal fii. Yàlla nee na leen ñooñu maa lahum déet di leen ñeel bihi ci wax jooju ni naan Yàlla am na doom, déet di leen ñeel ca wax jooju min ilmin benn xam-xam boo xam ne xam nañ ko ci. Amuñu xam-xam bu nu jàng ci seen jamono ba xam ne Yàlla am na doom.
Wala li abaihim, seen baay ya leen jur naan Yàlla am na doom sax, ñoom seen baay yooyu itam amuñu ca woon xam-xam ba ñuy jëlee xam-xam boobu ñoom ci seeni baay. Muy ñaar. Yàlla ne kaburat ak a rëy ak a màgg kalimatan ci baat boo xam ne taxruju mi ngi génn min afwaahihim ci seen gimiñ yu bon yooyu di génnee wax ju bon jooju. Muy ñett. Yàlla ne in yaqooloona déet ñuy wax naan ye seen wax jooju naan Yàlla am na doom, déet wax jooju illaa kasiban lu dul ay fen kese la. Falaa lakam amaana yow baaxewoon ngay alak nafsaka sa bopp yow yonent bi ala asaarihim ci seen wax yooyu nga xam ne dañ koo donn ca baay ya, donn ko ca maam ya ñu koy wax. In lam yoominoo ndeem gëmuñu bi haasal xadiis yi ci jile wax di alquran asafan ngir mber. Yàlla nii naa naka ñu Yàlla di al naa def nañu maa lépp loo ne àlla di nekk na ci suuf siinatan muy taar laxaa boo xam ne ñeel na suuf sa, li nabluwahum ngir nañu nattu nit ñi, ayuhum ana kan ci ñoom ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf gannaaw ba mu waaroo ci jëf-jëf yi sunu borom yooyu. Way naa naka ñun Yàlla la jaayiloona way def lañ maa la nga xam ne alayha nekk na ci suuf, am na ci place yoo ne noo ko def sayidan muy pàkk jurusan bu ne ndaras, sayidan pàkk jurusan bu ndarasu bu wow koŋ, sayidan muy pàkk jurusan bu wow koŋ. Am xasibta wala da nga léegi nag pàkk yooyu nag am na pàkk yu wow koŋ dara du fa ñor, waaye gis nga doomu aadama Yàlla ci suuf la ko bind. Am na pàkk yoo xam ne boo fa jiwee mu ñor naat lool, baax lool, jariñ ñépp. Am na pàkk yoo xam ne soo fa jiyee tuuti moo fay ñor, tuuti tuuti moo fay ñor. Am déet? Am pàkk yoo xam ni boo fa jiyee sax du sax bay ñor. Am na ci suuf yi wala amu ci? Yéen ñi yàgg bay. Am na suuf yu pàkk yoo xam ne boo fa jiyee du sax sax bay ñor. Am yoo xam ne boo fa jiyee day sax waaye tuuti lay ñor. Am boo xam ne boo fa jiyee day sax ñor lool. Xam nga loolu ban misaal la? Te doomu aadama Yàlla bind ko ci suuf, misaalum doomu aadama la. Am na doomu aadama yoo xam ne booy investir ci ñoom, boo amee sa investissement bu baax bu wóor, investir ko ci ñoom. Xaw ma nu ngeen koy waxe, booy financé bëgg caa jële njariñ daal, demal ci ñoom. Ñoom ñooy suuf sa nga xam ni loo def ci ñoom dana ñor, dana meññ, dana nangu. Am na ñoo xam ne booy def ci ñoom na nga def tuuti, ndax loo fa def lu mu bare bare tuut lan lay delloo ci njariñ. Da ngeen wax jee? Moo kooku mooy pàkk ba nga xam ne boo ko jiyee tuuta fay ñor. Waaye am na nit ñoo xam ne jërul ñoo def dara, bu dee da ngay wut loo yokkoo moom jërul ngeen di séqub liggéey, ndax loo fa mën a def itam ci ñoom duñ la rendre service de, duñ la jariñ dara, te loo dugal ci ñoom ñu lekk. Ñooñu ñooy pàkk bi nga xam ni dafa ne ndaras wow koŋ, loo fa ji du sax bay ñor. Est-ce que dégg ngeen wax ci? Kon suuf soosu nit ñi la àtte. Mi ngi noonu. Léegi nag ñi ngi dugg xisatu ahsaabu kahf. Yàgg nan koo wax fii. Ñii nag moom dafa amoon ab jamono, ci jamono yonent Yàlla Isa ba mu jàllee, am na ñoo xam ne dañoo desoon ci diineem. Ah, mooy ca ñii mu lay bëgg a wax nag, waa Ruum lañu woon. Waa Ruum, seen buur ba Diqyaanuus la tuddoon. Léegi nag ñoom ñu des ci diine yonte Yàlla Isa, nekk ay chrétien di topp Yàlla, di topp Yàlla, ba am benn jamono nag seen buur bii ñuy wax Diqyaanuus ñëw, moom changé mbir ma, mooy bàyyi mbirum chrétien ma, nekk dem di bokkaale sunu borom, di jaamu xërëm.
Waaye yemul foofu, buy rendi gàtt, buy rendi nag, lépp lu muy def xërëm yooyoo tax mu di ko rendi. Waaye yemul foofu de, dafa mujj yàgg forcé nit ñi ni képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi da nga ànd ak ñun sunu ngëm-ngëm gii. Ci biir loolu, ku ànd ak moom mu bàyyi la nga am jàmm.